Ragaluma Bijou sama jigéen la te ku baax la.
Waaw, man ma semaine ma bëgg dem woo na ma.
Pawlish Pawlish yaa moom yéen a far, moo tax ma lay tooñ di ko tooñ.
Ma bi semaine
Xam la yaa Pawlish yéen ñaar guerre la ba léegi.
ba baax ma tam semaine woo ma ba baax ma dem la woo na ma.
Waaw, léegi lan nga wax? Ah, kan kan?
Dem la woo na ma, xam nga waa dem Italie. Xam nga waa da dem Italie.
Wally waaw, day dem Italie, day dem Italie, am na ñaari date foofu, le 6 novembre ak le 8 novembre.
Waa moom Italie date boobu nag, date boobu.
Salaamaaleykum. Waaw.
Maaleykum salaam. Ma date boobu woo ma si na ma si woo.
Ah, woon nañ la ci
Man dama waxoon du ma dem. Pambe moom woo forcé ma pour ne ma sax ma ngi Yàlla man boo demu du baax.
le 8 novembre, kon yow da ngay dem ci date bi.
Ma mën a moo du ma dem. Woo nañ ma, wante li ma dafa am benn contrat boo xam ne comme genre kii parce que bu na suba la kii waale ba.
Waaye ñëwal waay, ñun ñaar dinañ fa daje kon incha allahu rabi.
Dama dépassé wax dëgg Yàlla nan dugg ma def benn làmb, dama dëgg Yàlla man nekk mu mbër.
Ah, keroog ba kontaan naa si yow.
Ah
Da nekk émission sën bi.
waaw.
Ay waay, dëkk bi Sénégal bëri na dof.
Waaw Ouzin, waaw.
Waaw,
Dégg nga,
Léegi yow
Sénégal da sam fan war
tant que fan laa de.
waaw,
a ba bi laa dof laa jàppoon, bàyyi ma dof laa tegoon.
baal ma.
Eh ak ay.
Waaw
Waaw, mais Ouzin, lan ngay wax ci BBL bi nga xam ne xew na, ñëpp a ngi ciy wax.
waaw. Dooma raame xale jigéen ñi jël porte sambul, ñi jël scooter, ñi jël moto, ñi jël ay fas, ñi jël ay mbaam da ko def seen taare.
Tey bàyyi li ngay def. Non, mais waxal lu rafet, bul wax lu ñaaw. Lan nga ci wax?
Mais waxuma ne dama ne man dama ba tey wax ma dama ne man ni ma Yàlla bi nii laa mel si naturel.
Waaw
Daana xale jigéen ñi jël ay photo yi, ay patuwaas, ay porte sambul, ay bégu naaw naaw, ay soble, ay kaan, ay produit seen taare pour lan?
Def ko fan
Seen taare. Man nangu naa sa taat dëng nga tollale ko ba mu jëm kaw. Man am sama xarit yoo xam ne jigéen seen taat daa taa pot ñu aj ko si kaw.
gën a ma lan.
Taat na nga aj de comme taat bu nekkee nii, bu taat defee nii mën nañu kaa jël jóor ko si kaw.
Mais kon borom taat yu wéng yëpp ay BBL, ay chirurgie lañ def. Kon taat da ngay jékki-jékki gis taat yi commencé wadd mu weng ak yooyu yëpp quoi.
Non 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 non, fii ñu def fii chirurgie gis naa ko xam ne 20 ans def na ko chirurgie ba tey chirurgie am bëgg ba tey yaramam bàyyiwul.
Ah, yaram bi bàyyiwul, mais boobu yu baax la.
Waaw, xam nga toll dafa am bu baax, dafa am bu baax ban booy dem bay dem dama ba États-Unis si américain yi ñi nga xam ne ñoom ñoo xam ne ñoom moom der.
Mais tunisien yi baaxul, tunisien yi ak algériens yi def chirurgie yeeg yooyu
Tunisien nañ leen yónni, buñ leen yónnee ñu dem.
pour ñu yàq artiste star sénégalais yi
Waaw, noonu stade Sénégal ñoom du ba xam stade Sénégal ñoom du duñ fay.
duñu fay. Ah non, yaa ngi ma koy soog a xamal nag, musuma ko xam.
Publicité ne kay ma laaj da ngeen ma laaj ay ma sax dafa lu mu fayee bay fay ay millions.
Aji Maas, non, Aji Maas, Aji Maas nag, Aji Maas moom xam naa ne moom Yàlla def na ne
Waaw, loolu connaissance la, loolu connaissance da ngay dem bu nekkee artiste da ngay dem. Man tey ji ma ñu war a xëcc sama tànk ba sama benn tànk bi tolloo, man na ne ma man du ma fay, du tee ma def seen publicité.
waaw. Mais Aji Maas bosam traitement la, xam naa ne peut-être dafa war a delluwaat pour gën koo defaraat mu gën a baax.
Wa ba ma baax na.
Mais Yàlla def na ne non, santé am quoi, état de santé am laay wax, mais bosam baax na, am na forme bu rafet, sénégalais yëpp kontaan nañ.
Waaw, bay ma waaw, ma bàyyi ma dafa tolloo moom booy def da ngay def bu tolloo yow.
Te wax dëgg fa ne Yàlla ndam dikk na quoi. Waaye nag waaw,
Waaw, mun ngaa ndaw def bu toll ni évidemment la pour lan la.
mais nit ñi di critiquer Adji Mass, lan ngay wax ci loolu?
Non, ma dëgg Yàlla ma critiqué ama dama koy non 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 non, fi Sénégal bàyyiwuñ kenn fii.
Ñoo ngi koy wax di ko sànni xeer, ñii di wax lu ñaaw. Am na sénégalais dafa bëri ñi nga xam ne dañuy xalab nit te duñ ko yéene jàmm.
Waaw, ma mas da yaa ma laaj dama bàyyi ma wax.
Waaw.
Dama ne fi Sénégal bàyyiwuñ kenn, man loo dégg naa ko. Man Sénégalais yi man ñu ay ma lu ñu dégg man dégg naa ko 10 ans si ginnaaw. Li xale yi dégg tey dégg naa ko 10 ans si ginnaaw. Man kese ma am fit si àddina nit wax ma dara ma génn defaanoo ko. Ndax mun naa cuu mun naa caa yaa ngi daa ko du ñëpp ma émission laay damay tas toog ndey mu maa nga taal.
Bàyyi léegi yow.
Waaw.
Léegi yow ñoo ngi xamal ne que am na benn star bu mag boo xam ne mu ngi foofu ci benn clinique boo xam ne Tunisie dañ ko fa téye. Loolu ndax loolu dëgg la? Xam nga ci yëpp jot nga information boobu?
Yëg naa ko bu yàgg instant yi ba ñu ngi koy def, instant yi ba def nañ ko.
Nga ne ma lan?
Waaw, du ma wax tur nag.
Ñaata star ñoo ko dafa def Sénégal?
Lu tax ma koy Yàlla tere dama koy wax.
Ñaata star?
Man maa ngi ni man damaa war def benn man daf ma lu jigéen def man damay def sama benn tànk bi laay xëcc benn tànk bi tolloo.
Ah, da ngay def BBL tànk, mais yow tànk yi nga koy def, tànk yi tolloo.
Waaw, ma xëcc sama bopp man ma ñëw tur ma toroxal bu jëlee samay tànk.
Kon ñaari tànk yi tolloo wuñ. Su dee ñaari tànk yi tolloo wuñ.
Bibeel dafa am ñu ko moom nangu naa man ba ne bibeel bu nekkee handicapé nga def ñu defal la loolu mun naa nangu.
Waaw.
Waa def ne ko handicapé sa taab taab sa nga nagee kaw nga ne xaama def nangam nagee kaw ba mën nga def entraînement baa nga dem def opération boo xam ne da ngay wàññi sa yaram.
Ah, dëgg la, dëgg la.
Waa jël ay morceau foofu ka jël ay potu meew, ay potu mbuus, ay beggu naaw naaw, ay bërigo di def seen taat, ay kaani, ay pooba, ay jinjeer
Ay, loolu yëpp a ngi ci biir kon.
dafa gis ci biir.
Ki ci dee.
Waaw, ku si dee xam naa ko France.
Nañ ko ñaanal rek.
Ki si dee pendant maas yow mi mos naa ko paa téléphone.
Waaw, Ngone.
Waaw, mos naa ko paa da nga fàtte moo tur ba ma ko passé ak kee.
Waaw, maa ngi fàttaliku bu baax a baax, mosoon nga ma ko jox.
Waaw waaw
Ndeysaan, ku baax la, ku tey ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla
Boo amee kàddu yoo ciy sànni.
waaw, Ngone Xam nga Ngoné dafa bëri noonu France moo tur.
xare àjjana. Waaw. Dafa bëri.
Noonu France.
Dafa bëri woon ay noon France.
Waaw, maa ngi wax. Te France xam nga comme Sénégal. Yàgg yàgg na doomu réew ñu ko dafa fas. Loolu nag ci émission.
Kon ne la.
Waaw. Yëpp ma kat. Doomu xaraam la.
Daa bëri woon ay noon France ah.
Duur yow. Fëtsee.
Mais Ouzin, gars yi sonal na la de.
Waaye samay nit leen moo tax ñu def ma ko. Oui, ma xam nga tey ji Sénégal nekk. Sénégal comme France.
Waaw.
Oui, ma xam nga Sénégal comme France. Da Ngoné maanaam nañ jël ruum, nañ jël daam ñu fay bu ñu neexal leen. Ba xam nga Ngoné dañ jël ñu nekk manqué si moom. Daal ñu jël si moom.
Li ngay wax ne Ouzin ay révélation yu garaaw la.
Maa ko wax, dama kaa nëbb ne ma production wala tribunal woo, maa ko wax. Waaw.
Ay Ouzin.
Moom sax wax na ma ko.
Ah. Waaw Ouzin, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax.
Ah Mass, naka si jàmm yow waa Dakar live.
Vraiment merci beaucoup.
Mais sa tabaski, comment ça se passe sa tabaski? Ouzin, yow tabaski ren bi gis nañ célébrité yëpp génn, mais yow gis ñu la nga génn, gis ñu la nga sañse. Te Ouzin, kañ ngay takk jabar? Loolu gars yi ñoo koy laaj.
Benn yére la, loolu du kii, loolu du kaa, ndax su may takk jabar du ma takk di ko siiwal, da ngay jàgg seen internet bi. Invité ma kenn, journaliste yi ñëw si toj sa xew.
Non, man moom Man moom da nga may invité nag.
Invité ma kenn.
Da nga may invité booy takk jabar nag.
10 personnes laa invité.
Sama xarit nga.
Sama xel war nga cenc maas.
Cenc.
Maas moo tax maas nii laa doon may yow, dama ne doom na maas ça va romb la vif.
Noonu nga may def, seetlu naa.
Waaw, ma dama mat de maas léegi si demen toll nii si àdduna man Keita dama defar sama toogaay.
Mais man ak yow sama xarit nga nag, loolu.
Mais Mass, dama lay jox exclusivité, xaw ma nuñ koy waxee. Voilà, mais Ouzin si jëm boppam nee na moom léegi day bàyyi musique, léegi nee na dafa bëgg a dugg ci seet samp.
Loolu fii après nañ si wax.
Waaw, samp.
Loolu après nañ si wax.
Ouzin nag, est-ce que xam nga dafa yàgg a gis? Ouzin day gis de.
Après nañ si
Day seet de.
Dafa yàgg a gis.
Ouzin. Ouzin.
Jaajëf Ouzin, jaajëf.
Jaajëf.
Kontaan na naka jàmm.